Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Kon boog bu ma ko tënkee, wéeru gu mat sëkk ci sunu boroom feeñ na bi muy laata am bis bii. Bokk yi, lu jataay yi yaatu yaatu, lu ñu bari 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 bari, duñ ne la mukk bañ koy jël si mook diwa àndoon. Naam, mën naa am ñu ànd ak moom jàppale ko ca yem doon yóbbaale, waaye moom képp lañ soxla woon, moom lañ ne coppet yóbbu. Amutoon ku koy rootal satala, amutoon ku ko daa guppal muy fóot, amutoon ku ko daa toggal, amutoon ku ko daan buubal fa mu doon nekk. Faw ñu laaj ba xam kan la daa yónni. Lu bari moo ko daa doxali boppam. Xamoon na ne fi ñu ko mën a yóbbu Yàllaa fa nekk, la fa ne Yàllaa ko fa def, ay jaami Yàlla nañ ni moom, mu doyloo ko sëkk. Kon boog bisam du ay caaxaan, du folklore kese kese, rawati nag lekk ak naan mi nga xam ne moom mujjut fenn moom, te dañ ko jël def ko muy li ci gën a ñor. Te bokk yi, bis ba muy woo sëñ Mawlaay Bousso di ko defarloob gàtt, naa ko jox ko diw ak diw, dana leen jox luñ ko booleel ba mën koo jëfandikoo. Booba lu ñuy lekk ak a jëfandikoo ca yu baax yooyu am bëree wutoon nii mu baree, bëree wutoon nii mu baree lool. Ku mus ku daawul ñëw këram lu bari, daawoo ko jëfandikoo lu bari. Am na ci sax yoo xam ne ñamu tubaab lañ ko tudde woon. Gannaaw bu mu tuddee ñamu tubaab, ñamu tubaab la tuddoon, tubaab ba ko daan jëfandikoo ba mu yàgg mu ne xas fi kër sëriñ bi ba bari tubaab, ñu naan ñamu tubaab, bañ di ko wetti. Taxutoon a jóg sëriñ bi. Sëriñ bi Yàlla moo joxoñoon mu jëm ci joxoñam. Ku bëgg a ànd ak moom da ngay xool joxoñ ba fa mu féete, nga topp ci ay tànkam. Seytaan nag laxasu na ci ba daanaka waxtaane wuñ ci lenn. Booy xool yi ñuy tuddee ay social network, muy Facebook ak ay mokk ay bokkam, da ngay gis waykat yi mën a bind ubbi nit ñi, yee leen ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan leen aw yoon. Waaye dañuy fab yi ñuy lekk yépp di ko way way yu rafet ci buxuur yu raat, buxuur yu néew ak ay funuuni way yu néew a gis. Waaye lañ ciy wax lu mu doon, yàpp woo ñi lañ koy togge, ñi lañ koy wàjjee, buñ noppee yàq ko lii, ku ne am nangam, ku ne am nangam, ku ne am nangam, ku ne am nangam. Loolu jotewut ak sëriñ bi dara, jotewut ak sëriñ bi dara. Kuy wuy ji woote boo xam ne dañ la tudd Yàlla ko yonentam, su demee na xolam dund, mu yóbbaale ko digg fa loo xam ne du ko fàtte ba addunay tukki. Sëñ Mandumbe nee na daa wàcc fa Khombole, dégg koy waxtaan ci Sëñ Tuubaa, mu ne kii muy wax de bokkut ak kama xamoon. Man de kama xamoon, soo déggee mu xëy wax doo tala añ, su waxee ak yow ngoon waxuma la nelaw, waaye reer mi ngay jaar ba may nelaw sax doo ko tal, da nga koy xalaat. Sëñ Mën Lam Jóob Dagana mi bind Irwa Nadim ak yeneen téere si suñ Sëñ Tuubaa rëkk borom Tuubaa, nee na dañ ko ne ku aju ci man mucc nga, ku aju ci man nangam yu bari yooyu. Mu ne man de yooyu ma gën a tiital, ku aju ci man, ndax man mii de xawma ba xam ka muy wax naan ku aju ci man bokk naa ca waaw wala déet, xawma ba xam murit ba muy wax ne boo ajoo ci moom da nga mel nii mel naa, xawma man ca laa waaw wala déet. Bokkuñu ne kañ lañ koy xam, ca kanam la fekk weesu na. Waaye li gën a wér mooy joxañ nit ñi mbindum sëriñ bi, jàngal leen ko, rawati nag yi muy wax ak nit ñi yii nga xam ne ay am daax la. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit yëpp la war, julli ci yonent bi ñëpp la war, santaane suñu borom la: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye tudd Yàlla ñëpp la war, waaye ñaan Yàlla ñëpp la war. Yëpp la dëxëñ boole ko bind ko mu ne gàññi. Lu tax ñu tànn ca yi nga xam ne moo gën a nooy, waaye yi mu wax ak nit ñi moo ëpp yooyu fuuf.
Waaye dañ koo denc. Ndax kat léeg-léeg ngay jàngal nit ñi sëriñu mbindum sëriñ, téereb sëriñ bi bu mu bind, da nga naa ko sëriñ bi nee na, waaye téere bi day wax ak waa ji ngay jàngal ci yow. Téere bi mooy wax ak waa ji ngay jàngal, naan kii lay jàngal mën naa am mu mel nii mel naa. Xëy na looloo tax ñu denc ko, waaye kenn mënu koo taqal dara, kenn mënu koo tuumaal dara. Bind na lépp lu leer naññ la. Gëstu ji ko nag moo gën a yombati, ndax mi ngi jaay fépp ci njëg gu yomb. Léeg-léeg nit jënd leneen loo xam ne moo gën a jafe fuuf li ñu jaayee boobee téere. Waaye fexe ba mokkal 1000 bayit ci salawaatu ala nabi amul moroom, ndax yonent bi moo ne ku wax sallallahu ala Muhammad benn yoon, moom mu wax mu delloo la ko 10 yoon. Boo ko waxee 100 mu delloo la ko 1000, ba lim bay fulu. Waaye nag salli ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yam ca, te yéen di tënku ya koy jiitu sàmmonte woo ca dara. Gis nañ ñoo xam ne dañuy yor salawaatu ala nabi ci ab téere ba mu soob leen, ñu dem fee àgg fa suuf def fa la ñuy def, ñëw jëlaat ko yóbbu. Xanaa bu dul dara yi tur Yàlla ci nekk ak Muhammad mi ñu ci wax, waxaat ko ci, waxaat ko ci ak i melokaanam. Kon boog, yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Man wootewu ma ne nañ ñëw, nañ bàyyi ba bis ba ñu déglu ki leen woowoon. Waaye waxtaanee sëriñ bi li muy wax ak nit ñi ci mbind mi jot na sëkk. Dellu di massawu nag ñi nga xam ne ñoom la seen dëkkuwaay am ndox ba fi mu toll nii, te ñu xalaat ba màggal gi jub ba léegi fu ñuy màggale amaguñ ko. Di ci ndokkeel jëmm ju ñuy wax sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadul Mourtada, bi sëriñ bi génnee ci jibaam lu am solo ne am leen, moom moo ko dundal, ndax dox naa ki tànkam ba dem fa ndox ma metti ma nekk, gis ña fa nekk, wax leen loo xam ne doy na sëkk waxtaanu màggal. Nee na leen muñ leen, Yàlla leen ko teg, Yàlla rek mooy taw, bu leen ko jàmbat kenn, jàmbalee ko Yàlla, ndax am na ñu ne sa kaw yëguñu noonu doon na taw, Yàlla leen fa bàyyi te bu koy neex mu leen di wàcce. Boobu xitaab doyoon na sëkk waxtaanu màggal. Ndox mi Yàlla moo ko teg nit, donte càgganteeg doomu aadama amoon na ci nag, ndax waxoon naa ko keroog, dëkk bu mag buy taa ndox mu amul fenn ci àdduna bi, weesu na ba ñam yàq seeni kër, seeni alal yàqu ca, xalaatuñ alal ja. Waaye bokk yi nañ bàyyiwaat xel pas-pas yi ak li leen boole ak nit ñi. Dañ ne ñoom fu ñuy màggale moo leen taxaw. Mu ne leen nag muñ leen, ndox mi Yàllaa koy wàcce. Ña ngeen yaakaar te du Yàlla ne dañ ko war a faj, mënuñu ko faj. Ndax ñoom ñoo ñene ca kaw nga xam ne day taw te duñ ko yëg ne tax dañuy xëy rek fekk mu taw, fu leen neex jaar. Yàlla moo leen teg ca kaw, bu koy soob mu di leen wàcce. Loolu lu wér la. Ñaata yoon la ñuy gis koo xam ne kii dañ koy tëral ci kees, dugal ko ci biir kees ga tëj ko, te mus sa nekk sax fu mel ni fi ñu nekk nii, nga xam ne yiy dox doxut ba kenn ku nekk yaa ngi yëg aw ñàkk, musu ko nangoo, musu fa nangoo toog, ñu tëj ko ci kees, teg aw sekki ca kawam di wax. Gis nga lañ koy waxal amul njariñ, la mu waxal boppam jëfal ko boppam moo am njariñ. Sëriñ bi yi ñu koy waxal naan nañ ko toggal aw ñam, aw ñam musu koo xaar fenn, musta toog di xaaru ñam, musta toog di xaar, xaar mooy néggandiku luñ ko jox mu di ko naan. Sëñ Balla bu sa nee na mas na ko laaj ndax da nga nelaw, ndax waxtu wu ne dana ko woote. Mu ne ko ah kay, waaye duma ko nekk fenn. Ah kay ja mooy li Yàlla ne woon yonent bi, qul innama ana basharun mislukum. Bu nekkoon du ma nelaw, ñun dutuñ ko topp, ndax nit lañ ñu toppaloo kuy nelaw ak di yeewu. Waaye danaa ko def, waaye nag du ma ko nekk fenn. Buñ ñu ko bëggee yóbbul foo xam ne fii day weesu ak nit ñi nag, dañuy taxaw nekk ko ba mu dellu si. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.